Lissa Tine mii, dama ne Sénégal, ñun ñëpp ay sénégalais lañu dëkk ci réew mi. Kontaan nañ ci jeunesse bi, kontaan ñi jàppale Fallou ñëpp. Waaye lu nu sonn ci projet Fallou bii, nan ko sonn ci Lissa Tine. Jigéen la te ay mbokkam sonn nanu. Boobu ba tey mënuñu koo teg bët, nan waxante dëgg. Te Lissa Tine mii ci réew mi la dëkk comme ni fi Fallou dëkkee. Nanu jàppale Lissa Tine ngir Yàlla yonent bi, comme ni ñu texee tegee loxo Fallou. Fallou dëgg la, li ko dal metti na, mais lu mu metti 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 metti, li dal Lissa Tine mi moo gën a metti, ndax Lissa Tine kenn xamul fu mu ne. Man mii woowoon nañ fi ne mi Mauritanie, ma def ci vidéo, mais dañuy duul. Xam naa ne nekkul Mauritanie, ndax Mauritanie gii làkku ñu lu dul yaa dëgër la bi la xeer, alhamdulilah, wax dal zan wax dal zan. Côté bi bu fa nekkoon jëlee nañ ko mu ñëw. Naar yi dañoo mën a të nekkul foofu, liggéeyu fa. Léegi nag danoo war a lijjanti Lissa Tine mii fan la nekk ak fu mu dugg. Gars yi, justice pour Lissa Tine. Fallou Sénégal la dëkk, Sénégalais la, ci réew mi la dëkk, dëgg la, doomu Yëmbal la. Taxawu ngeen ko, ñëpp kontaan. Mais nanu taxawoo Fallou, nan ko taxawoo Lissa Tine. Nanu takku ba dëgër. Modou Yade jàpp ci nopp yi, taw wi ko xëcc xuur yi, takk ci élastique, ñoddi ko ba ngaay mu katt ñu ndey wax fu Lissa Tine mi dugg. Maanaam loolu moom mooy li nekk dëgg. Man xam nga defoon naa vidéo ci Modou Yade. Modou Yade nag tey damaa dugg ci kontam doon ko xool, mu bàyyil ma fa message bii. Yàgg na de, man xam nga du ma ko seet lii. Déglu, mi ngi nii. Ma ne ko: "Safa Modou, jox ma sa numéro ma woo la ba xam lu may doyee." Gis ngeen ba ma ko bindee ak a yàgg, gis ngeen ko. "Jox ma sa numéro waay, jox ma waay, daa am lu ma lay wax." Mi ngi nii, lu ma lay wax mi ngi nii de. Modou Yade moo ma ko bind. Man sànq dama ko gisoon sànq rek, ma ne ko: "Waaw, jox ma sa numéro, naa la woo ba xam lu may doyee." Ah, léegi nanu jéemal lijjanti maanaam naka la Lissa Tine def ba disparaître, disparaître wala disparu. Xam nga da ngeen a jàng te man jànguma disparu. Léegi loolu moo nekk fi mu toll nii, projet bi di ñëwaat. Ngir Yàlla ak yonent bi, jàppale leen Lissa Tine comme ni ngeen jàppalee Fallou, ndax Sénégal la dëkk ci réew mi. Waaw kay, waaw. Léegi nag bu loolu projet Fallou bi la xewoon tribunal, gis ngeen ko. Fallou Fall àtte nañu ko, mais le 27 août lañ koy délibéré. Délibéré nag moom Fallou bu ko neexee du ñëw. Diggante juge la ak procureur, ñoom ñooy toog ñu ne jot naa tëdd nangam. Bu dee dañ koy tëj, ñu ne lii dañ ko ciy dindi, lii tëdd na ko. Bu dee dañ koy bàyyi, ñu bàyyi ko. Ñoo xam daal dañ koy waxtaane, mais délibéré bi moom le 27 août lay doon. Mais man li ma jaaxal ci affaire bi mooy comme que ñoom indiwul benn preuve, lan moo tax ñuy yóbbu affaire bi ba le 27 août? Indiwul preuve, maanaam amuñu benn preuve. Tante ji ban ko laajee, nee na preuve yi da doon taw, taw bee dugg ci preuve yi, ndox mi salax sa ñaxee ko mu réer, maanaam taw bi lekk na fooy ya, preuve amatul foofu. Bàyyi ji ba nu ko woowee téléphone laaj ko ne ko: "Sa doom jii ak sa tante jii ak sa jabar jii di tantay Fàllu, kan moo la gënal?" Papa ji ne: "Sama jabar moo ma gënal sama doom." La yaa bon. Man de papa da ji lu mu saf. Waaye yow moom ban marine la ko mariné yow? Xanaa du géej biir bi géej koŋ gi de. Lum dikki non, lii du neen. Yow sa doom ji nga jur sa geño. Ah yéen, yow sa doom ji nga jur si sa geño, police woo la ne la: "Papa," nga ne naam, mu ne la: "Sa doom a ngi nii, sa jabar a ngi nii, ñoom ñaar kan moo la gënal?" Mu ne: "Sama jabara ma gënal Fàllu." Am na liggéey yoo xam ne nag ci lëf lañ koy def. Attention, man waxoon nan ma ko mais gëw ma ko. Am na liggéey yoo xam ne liggéeyu data la, dañ koy monsieur xaatim ko, xaw ma nu koy defee noonu rek, roof ko ci lëf. Bu ko defee sa papa bu ko dalee dugal ko ci data bi rek, topp sa tante ba faw. Waaw, lu mu wax rek day mel ne koy yeey maas lëf li ñu branché ñoom ñaar, comme ni ni defee branche de main, comme roue yi ni ñuy doxalantee, mu ros ko si ditu koy bi, mu mel ne dafa jaar ci siragu lëf li rek ne ko bërëj. Léegi nag lu mu wax nag empereur, ñoom ñaar duru réeru.
Liggéey yooyu day am, moo tax sa tàntal lu ne di rek sa papa ne waaw. Loolu dañ ko war a seet defar ko. Non, non, am na liggéey bu ñuy def ci lëf, am na. Non, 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 c'est possible, c'est possible. Loolu am na, am na. Wóoruma nag ndax tantam moom la def, mais moom lu mën a def moom bajo bi moom laaloon nañ ko wala ñu këccëb ko. Lii di mënut a nekk datab kese, datab simple rek, ordinaire u lëf mënut a def lii. Yow sa doom yi nga leen di abandonné rek ndax data lu nu wax nga ne yaa nga ca seen tante. Maanaam nekkul bajo bu ordinaire daal, maanaam bu normal bu simple, déedéet, am na lu mu rax. Mis wi nañ ko wala ñu def ci ay grain de sel ak yooyu. Am na bokkut ak lëfu normal yi bokk, foofu laa bëgg a waxee. Léegi Léegi nag kii nga xamante si nii moom mooy Fallou Fall, juge bi daf ne ko, da koo déglu ba pare ne ko: "Fallou, sa dernier kàddu la lu bëgg a xam." Fallou Fall ne leen: "Maa ngi sant di gërëm." Fallou lay wax de, Fallou mooy wax. Ma xaaral ma def ni Fallou doon def sax, nekk moom tribunal, mais xam naa ne moom Fallou moom guerrier la, moom da koy takk dënn bi. Waaw. Fallou, xoola, man maay Fallou, yow yaay juge bi. Man maay Fallou quoi, yow yaay juge bi. Tapp ci table ji. "Fallou, ton dernier mot, s'il te plaît." Fallou ne nii: "Waaw, man maa ngi sant, maa ngi gërëm jeunesse Sénégal ak askan bi, di gërëm waa Yëmbal ñi jàpp ci sama projet bi yépp. Nekkuma fi nag, mais gis naa, wax nan ma image yi, wax nan ma li ngeen di jànkonteel ak li ngeen di daj pour mu mën a libre. Yàlla na leen Yàlla fay. Sama papa ji nag, sama papa rek la mën a doon." Fallou lay wax de. "Ak lu ma mën a def ci àdduna bi, duma ko topp ci dara. Waaw, sama papa ji, sama papa lay mën a doon te waajur la. Man nen laa, ah, moom doj la. Su ma dalee ci kawam, maay perte. Su dalee sama kaw, maay gaañu. Amul dara lu ma koy toppe. Lu ma mën a def ci àdduna, baal naa ko. Kii di sama tante tamit, sama jabaru papa la. Ak lu ma mën a def ci lu bon ci àdduna bi, jéggal naa ko ci xol bu sedd guy." Ñépp tàccu di jooy. Lii la Fallou wax ca saal ba. Ñépp di tàccu di jooy, te dañ koy tere sax tàccu yeeg yooyu. Ñépp. Fallou moo wax loolu. "Toppeewuma sama papa dara, dara. Lu ma mën a def ci àdduna, sama baay la. Jéggal naa ko, baal naa ko. Sama tante ji noonu, sama jabaru papa la, te mat na ma kilifa, mat na ma yaay. Lu ma mën a def ak lu ma mën a jiiñ ba tax ma dellu ci tolof tolof yii, jéggal naa ko. Awma lu may toppee sama tante, aw ma lu may toppee sama papa." Lii la Fallou wax ci biir tribunal bi, ñépp di tàccu. Waaw. Léegi nag loolu dëgg la nag Fallou, mais nag sa tante ji noo mën a def ñu téegal ndeyam. Waaw, bu nee sa baay moom wax nga dëgg, mais tante ji doomu xaram la, da ngay bàyyi gars yi ñu téegal ndeyam. Maanaam 5 ans de prison yooyu dafa metti. Il faut mu ñam moom moins 6 mois yoo xamante ni dañuy lakk gat gi, jël ay ràbb di ko rof ci tuun gi, di ko génnee mel ne kuy mis wi. 6 mois rek ay ràbb tuun jeex na, li ci des ñu baal ko ko. Dafa téegal ndeyam Fallou kii. Du ko baax de. Waaw, moom ay ràbb tuun parce que du ko baax. Fallou nag xol bu rafet la yor. Mais nag munta bon parce que Serigne Fallou Mbàkke lañ ko tuddee. Ni ko ñoom Maam Ndiaye di waxee, càmmiñal kan Marème Bousso soo daawa aka ñoo mën a fen bu seen yaram yi tàngee ñoom it. Fallou Bousso soo Marème xaw ma nan banjum ko nanga nanga nan ca tat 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 mun leen a bàyyi sëñ Fallou. Caat ay waay man sëñ Fallou man. Léegi nag sëñ Fallou mii, waaw, léegi sëñ Fallou mii moom Sëriñ Fallou lañ ko tuddee. Waaw, moo tax mënul bon. Waaw, Yàlla na ko Yàlla dimbali nag mu génne ci jàmm. Gaa yi nag, mention spéciale maître El Hadj Diouf, tey toj na salle bi. Maître El Hadj Diouf toj na salle bi tey, maa leen koy wax. El Hadj Diouf def ne rang ci taabal ji, jàkkaarloog juge yi, jaxase foofu. Maanaam El Hadj Diouf projet bi moo ko gañe. Lu ngeen ko mën ci bañ, lu ngeen ko mën a contre, Mention spéciale à lui, maa leen ko wax. Maître El Hadji Diouf toj na salle bi. Waaw, billaahi, wóor na Yàlla. Waaw, maître El Hadji Diouf moom, mention spéciale. Waaw, kontaan nañ ci yow, maître. Askanu Sénégal moom nii lay doxee. Waaw, yow man ak yow a yem ci askan bi. Bu nu defee lu pertinent lu nu bëgg, ñu ànd ak ñun. Bu nu déconné, ñu xas ñu. Comme que noonu lañ bindoo nag, nan jàpp ci Yàlla rek. Man mii bu ma defee yii ñu kontaan, su ma defee yeneen am ñu kontaan, am ñu mer. Àddunaa dimbee noonu, mais man loolu dama koo xam ci askanu Sénégal. Maanaam man dama xam ni muy dundee ak yéen. Man Sénégal man rek maa fa mën a nekk. Damaa xam man ni may dundee ak ñoom. Maître tamit moom mën naa nekk Sénégal, ndax maître boobu ba tey mi ngi daj jànkonte lu ne, di dund lu ne. Waaw, mention spéciale à lui. Waaw, léegi nag gars yi, nanu focus ci Lisa Tine. Ba pare nag gars yi, benn affaire war nañ koo xoolaat te di ko bàyyi xel. Xam nga mooy lan? Justice Sénégal bi, justice bi ni muy doxee kontaanuma ci, parce que ñi nga xamante si nii dañuy rey nit ñoo nekk ci mbedd mi di taxawàllu. Ñi nga xamante si nii dañoo sàcc, sàcc yu ndaw, wala ñu saaga, wala ñu wax lu ñàkk fayda, ñoo nekk ca kaso ba di tëdd ay perpète ak ay instruction jëmale 1 an, 5 ans, 10 ans. Nan waxante dëgg, reykatu nit yi ñu ngi ci biir taxawàllu. Waa lan moo waral loolu nag? Nanu xool loolu gars yi, nanu bàyyi ñi def délit yu mag yi ñu leen ñu di leen di génnee, ñi saaga saaga yu ndaw def ay kasaatu ñu dugal leen ci kaso bi. Jaaduwul loolu, rafetul gars yi. Nan wax ci justice bi ngir Yàlla ak Yonent bi. Baaxul ni muy demee nii, baaxul, baaxul. Yow nga rey nit, bakkanu doomu aadama ni mu foore, nga rey nit, nit nga rey ko, ñu bàyyi la ngay taxawàllu, assassin bu mag. Man ma dem saaga nday procureur, ñu tëj ma 5 ans, wala sax jëmale suba man naa la door instruction sax bàyyi la fa, fàtte la. Instruction moom li tax mu garaaw moom dañuy ferenkulaayu rek dina lëwal. Yow nga nekk fa rek mel ne ab dof, kenn du la tal. Bada looloo ko daloon, Bada xaw naa dee. Bada instruction lan jël sànni tuuru ndaye ba doyal ci moom, daan ne ko ñëwal. Moo tax mi ngi ci internet bi di talal rek. Sëñ Bada Kéemaan, nee naa ko nag man duma la tontu Bada, ndax yow maa la daan fay xaalis di la neexal naan la kattal ma ndeyu diw ngay saaga, xamoo dara, maa la siiwal. Bada, la ma la waxoon laa lay waxaat. Ba ngay doog a commencé ci man nga commencé jël ay xobu nem-nem, ay xobu daqaar, ay xobu batanse, ñaari jugub ak ñaari bopp nag, teg ko ne sëriñ nga, def sa vidéo naan salaamaaleykum sërëm sum sar samin sar fat di serbe de tët Adamo mayu leen ma Adamo ku ko laal sànq. Vidéo yaa ngi fi, duur rek nga doon def. Ma lay jàppale naan kii mooy sëñ Bada, mara du peuple, ku mën a faj la. Dëjëw ndeyam xamoo ko, sa àdduna mosoo faj ko wér, lëfal ndeyam xamoo ko. Maa la daan jàppale rek di la dimbali. Léegi yow boo demee ba dem ca kaso bee, pour yow man dinaa taxaw fii di tontonteeg yow, nga génn di am looy appliquer. Bada, man du ma sa morom nag, du ma sa morom, du ma sa morom. Non, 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 je suis pas ton égal, ah non, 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 du ma la tontu. Sokono SS la ma ko waxoon laa koy répété laat. Tey dégg naa mu def live daan.